Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, teewlu xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ci gën a fës, lu bees mbirum ñaari gone yu jigéen yooyee ñu fekkoon seenub néew ci ab dex ca Boghal, nekk ca diwaan bu Sédhiou. Élément enquête njëkki nag la mu fësal mooy ñaari xale yu jigéen yooyee, boo moyul dañu leen sàkk ba noppi faat leen, doog leen a sànni ca dex googee. Am na nag ñeenti nit ñoo xamante ne nii gendarmerie bu Bounkiling teg na leen loxo. Producteurs yi di yëngu ci mbayum soble bi nag fii ci Sénégal mer nañu ba futt. Agence de régulation des marchés la ñu teg baaramu tuuma, ndax nee nañu dafa gëmm ci li ñu seetlu jamono ji, muy soble bi ñu fiy dugal nag mu toll ci ay tonni tonnes, te loole nag di seen loraange képp, ndax ñi ngi fees dell ki bor. Daanu wax it ci wàllu politique ak li nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ca diwaanu Thiès, muy Fantasiro gi dox ci diggante waa réew mi ak Parti démocratique sénégalais di coalition ba. Libéraux yi nag la ñuy ñaawlu mooy li ñu leen boolewul ci li ñu wax ci keroog ba nga xamante ne nag ñi ngi samp comité électoral ba ca Sangalkam. Moom jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp gi ma ngay def kéemtalaay kàttanam di nag ñaax soxna yi ngir ñu wote waaw ci référendum boobee ñu dëkkmal. Sunu gan tey ji Cheikh Tidiane Gadio la, nekk nag nekkoon jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu jëflante ak biti réew fii ci Sénégal. Waaye it nañ jàpp ni bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite mission d'information et de contact bu Organisation internationale de la francophonie. Mu demoon nag fële ca beneen nemmeeku ji li nga xamante ne rek moom mooy woote falu ko njiitu réew ma. Maa ngi lay nuyu, Cheikh Tidiane Gadio.
Maa ngi lay fay, di la sant, di la gërëm aussi ci invitation bi.
Ci kanam tuuti daanu àddu ci ponk yu bari. Mbokk yi, kon lii moo ci gën a fës léegi léegi yaatal gi. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko waxee ci ponk yi, lu bees nag ci mbirum ñaari gone yi jigéen yooyee ñu faatoon, ñi nga xamante ne dañu njort ni dañu leen a faat ba noppi sànni leen ci ab dex fële ca Boghal la xewee, nekk ca diwaanu Sédhiou. Enquête ba nag am na élément yu mu génne. Élément yooyu nag la mu xamle mooy di ne boo sàgganu nag ñaari xale yu jigéen yooyee dañu leen a sàkku ba noppi faat leen, doog leen a sànni ca dex googee. Am na ci nag ñeent nit ñoo xamante ne gendarmerie bu Bounkiling teg na leen loxo. Leeral yi dañ ci ànd ak Bakary Konté.
Aminata Ba ak Oumy Diaw dafa mel ni dañ leen violé, daal leen rey, sand leen ci dex boo xamante ne mu ngi foofu ci diwaanu Boghal. Procureur bu Kolda moom nag daal di saisir brigade mixte bu Bounkiling pour mu leeral mbir mi. Am na ñeent nit yoo xamante ne jot leen ne interpellé, fanaan nañ sax ci brigade gendarmerie bu Bounkiling. Fii nag ñu ngi ci Boghal, digganteem ak Sédhiou nekk 70 kilomètres. Xale yi nag seen parents yi di Kéba Diaw ak Jambel Ba.
Am nañ ay gaay yu ñu fekkee foofu, ma laaj leen, ñu ne ma gisuñ leen. Ñu wéy ci biir àll ba fale. Fi mu ñu wax, fi ñu waxee ne fi ma jëkkoon a jaar, ñu ne ma gisuñ leen, foofa lañ leen gisee. Ñuy fare woon suma gannaaw, ñoom ñoo for leen foofu. Ñu ooma nag, ñu ne ma xale yaa ngi file waaye dunduñ. Ma ne dunduñ? Ñu ne ma waaw. Ma wëññeeku ñëw nag, ma ne fii nag jaaroon naa fi laajte, ñu ne ma gisuñ leen. Waaw, waruñ ma woon a nëbbu ne xale yi jaaroon nañ file, dañ ma waroon a wax ne xale yi jaar nañ fi rek. Waaye fi mu nekk nii ma jaar fi laajte la, ñu ne gisuñ leen ba pare, te fii lañ leen foree.
Fii ci dex bu ndaw bi ci la ñuy fekk ñaari xale yi ñi daal di leen faat. Fu mu nekk nii nag nañ fàttaliku te ñaari xale yooyu dañ dem uti si dem ci àll bi. Gendarmerie mixte bu Bounkiling mu ngi wéyal l'enquête bi, wante nag ñaari xale yooyu fu mu nekk nii ñi ngi leen di denc ci morgue bu l'hôpital régional bu Sédhiou.
Bakary Konté, ñu di la jaajëfal. Ñu wax it ci fitna gi nga xamante ni dox na ni ki tey jii ca commerçant ak agent municipaux ya nekk fële ca Rufisque. Nañu jàpp nag ne xeexoo bu tar la, ndax la ñu bëggoon mooy jële leen ca marché central boobee. Ñooñee nag di jaaykat yi ne du ca dal. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu jotaayu xabaar. Ñu wax nag ci limu ko soxna yi nga xamante ni bu ñu mucc dañuy ñàkk seen bakkan. Xayma gi ci atum 2014, maanaam lu toll ci 11 ci soxna ñàkk nañu seen bakkan. Loole nag ñu xayma ko. Waaye tamit li nga xamante ni moom la ñu seetlu ci atum 2015 moo dina nag maternité bu njëkk fii ci Sénégal, muy hôpital Roi Baudouin, lu toll ci 5000 soxna mucc nañu fa. Waaye tamit li am ba am mooy ba nëga ni soxna yi bu ñuy mucc ñi ngi ñàkk seen bakkan, te loolee la ñu bëgg nag mu dakk fi. Leeral yi ak Salif Sow.
Ci biir salle bi ñuy entré soxna yi nga xamante ni dañoo amee jafe-jafe ba ñuy mucc, benn soxna lañu fekk kii moom soxna si la docteur dañ koy bàyyi xel bu baax a baax, dafa rëcc.
Ak problème mu tension, sama tension moo nangul woon a wàcc. Léegi bi ma ñëwee ñu defal ma pour ma césarienne, mais fexe nañ ba ma accoucher normal. Sonnoon naa trop, dëgg Yàlla, waaye maa ngi sant Yàlla. Waaw, Jaaxle woon naa moom vraiment.
Tension, génne deret bu bari wala miir bokk na ci li waral soxna yi di ñàkk seenu bakken bu ñuy mucc. Ci atum 2015, juróom-ñaari soxna ñoo faatu fii ba ñuy am doom.
Il y a des cas rares où dañuy gis femme bi du def normalement consultation prénatale yi, soit mu ñëw en dernier moment pour mën a am carnet, ne comme ça ma am carnet pour accouchement. Léegi surveillance bi bu baaxul, kooku accouchement bi mën na ci am problème. Décès maternel, la plupart du temps mooy li ma wax, hémorragie du postpartum mën na ko indi wala hypertension artérielle.
Maternité benn bu hôpital de niveau 1 bu Géejawaay bi lee, soxna yi fi ñëw di fi faju si fu ne la ñuy bàyyeekoo ci banlieue bu Ndakaaru. Bërëb yi fasantikoo la ñuy jógee, seenub doole poos it wuute loolu, toll nañ ci 4000 jàpp 6000 ci at wu nekk ñiy jaar ci loxo chef service bu maternité hôpital bi lee.
Malade yi ñëw accouché fii en 2015 si sunu salle d'accouchement, 4000 accouchement, 4000 accouchement la ñu réalisé au moins. Si 4000 femmes accouchées, il y a sept femmes, juróom-ñaari jigéen ñoo faatu si accouchement yi. Bon la si juróom-ñaari jigéen yi faatu, c'est essentiellement lié à l'hypertension artérielle et aux hémorragies.
Ren di atum 2016, hôpital bi nee nañu bëgguñu am benn soxna boo xamante ni day ñàkk bakkanam ci buy mucc. Looloo waral ba am na ay motuwaay yoo xamante ni direction bi la jël na ko.
Donc suñu objectif mooy atteindre zéro décès. Pour loolu dañ jël ay matukaay yu bari, jël nañ ko, mais matukaay bi ci gën a fës mooy bi nga xamante ni mooy bi ñuy tuddee audit des décès, maanaam à chaque fois bu amee benn femme bu décédé, ñu xool, saytu, seet ba xam lan moo tax décès bi am. Loolu day permettre ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk à l'origine ñu mën leen prévenir ba nga xamante ni beneen yoonee bu ñu bañ a ñëw éviter yu mel noonu amaat.
Ngir jëlee fi ba faw joxe dund jaar fa ñàkk sa bakken, kilifa yi nee nañu ñu ngi yaakaar ci ñi nga xamante ni ñooy way soxna yu wéradu yi lee ngir ñuy dem kër docteur ci bu ñu wonee lor ba ci ni ñuy muccee.
Salif Sow, beneen xayma muy nag lu toll ci 80 million ci soxna ñi ngi am ay jafe-jafe ci wàllu jur. Loolee nag li ko waral mooy li ñuy seetlu léeg-léeg ci yenn réew yi, maanaam réew yi nga xamante ne dafay faral di am xeex, soxna yi dañuy gàddaay. Lo gàddaay googee nag daanaka dina leen indil ay tolof tolof. Agence bi nga xamante ne nag moom mooy toppatoo lépp lu jëm ci wérgu yaramu jigéen fii ci Sénégal ne loolee nag faw mu dakk, ndax li ñu seetlu itam mooy bari na ay soxna yoo xamante ne ñi ngi gàddaay ci réew yi nga xamante ne dafa am xeex. Aïssatou Paye, Mohamed Dieng.
Naka la ñuy def nag ba yombal ndaw yeeg jigéen ñi nga xam ni dañu daw seen dëkk ngir fitna, li ñuy tuddee santé de la reproduction, di li soxal waa groupe interagence? Atelier bi ñu taxawal nag di saytu li nga xamante ne groupe bi war na ko def ba saafara jafe-jafe yooyu le.
Su ñu waxee santé de la reproduction, mooy lépp lu nga xam ne mën na dimbale nit ki ci wàllu njureelam ak wàllu am doomam. Donc ñu ni am na nit ñu bëri ñu nga xam ne dañu nekk en déplacement parce que dañu nekk ci dëkk yi nga xam ne dañu nekk ci fitna. Donc ñu ni suñ ni ay dëkk nekkee ci fitna, nit ñooñu nga xam ne dañuy déplacement di wuti ndimbal, nan la ñuy fexe ba ñu mën leen jox service santé de la reproduction yu nga xam ni war nañ fa mën a fekk lépp li nga xam ne soxla nañ ko. Jigéen su déplacé woo dafa am ay soxla yu muy am, xale tamit dafay am feebar da koy yomb. Donc naka lañ leen di jëlee en charge?
Loolu waral nag agence bi di bëgg lëkkaloo ak gouvernement yi ngir yombal leen liggéey bile.
Financement yi mun nañ ko jëlee ci partenaires techniques ak financiers yi, mën nañ ko jëlee tam ci gouvernement yi, parce que soo xoolee réunion bi, ministre de la santé, ministère de la santé moo ko présidé. Donc li ñuy xaar, xaaruñu toujours partenaires yi di indi, waaye gouvernement yi tamit dañ leen war a tàggat pour que ñu mën di dimbale dëkk yooyu nga xam ne am nañu problème mu crise, ñu jéem a jàppale jigéen ñi, jàppale ndaw yi, jàppale tamit góor ñi ci seen wàllu santé de la reproduction.
Ci atum 2014 nag ñu seetlu ne ñu bëri daw nañu seen réew wuti ji feneen foo xamante ne dinañ fa am jàmm, lu ci mel ne réewum Tchad ak Centrafrique. Kon nag fokk ñu amal li ñuy duppee agenda, bu ko defee mbooleem réew yiy jànkonteel yooyu jafe-jafe mën si sukkandiku.
Aïssatou Paye, virus Zika di doomu jàngoro jooje nag mi ngi def giraawaali, mi ngi laal ay réew yu bari, bokk na nag ci Afrique, Amérique ba ci sax Asie. Loolee nag ñu gis ni mi ngi faral di doxantu, ñi ngi koy nemmiku nag ci soxna yi bu ñu wannee lor, waaye léeg-léeg tam bu ñu muccoo dañuy gis nag ne seeni doom dana am nag yoo xamante ne daañu ko indaale, te loolee gënul ci wér-gu-yaram. Loolee nag la ñu bañ mu yegg si fii ci suñum réew. Loolee tax na nag ba borom xam-xam yi di ci lëkkaloo ak yeneen i borom xam-xam yu bàyyeekoo ca Brésil ngir nag xool ni ñuy fexe daal ba feebar bi bu ñu ko gisee ñu teel koo xàmmee. Ñu teewlu ci docteur Amadou Alpha Sall, moom mooy directeur scientifique bu Institut Pasteur, ci micro Mame Biram Diouf.
Virus boobu, liñ si liggéey fi mu nekk nii mooy seet na leen koy saytoo ba bu nit feebaree am ay mandarga yu wane ni feebar boobu la, nan ko mën a saytu ba mu wóor loolu feebar bee ko dal. Loolu mooy si wàllu gëstu, loolu si la nit ñi gën a yëngu waxtu wi. Li waral loolu nag mooy dañ koy wax rek, mais dafa niroog jàngoro yu bare ba nga xam ni bu nu bëggee xam fu nu mu toll ak nu ñu koy xeexee, foog ñu xam exactement nan lañ koy saytoo si nit ñi ko am. Donc ci wàllu gëstu loolu la ñu gën a wut. Mais nagam dafa nekk feebar boo xam ne bii day dal jigéen ju wérul, et que li nekk jigéen ju wérul si àdduna dafa bare. Si jigéen ñu wérul dafa mën na leen jox ay doom yu am ay laago, mën na aussi si ni ñoo xam ne ñi ay mag la ñu indi leen ay feebar yoo xam ni dina leen indi lu xaw a demee ni paralysie yoo xam ne mën nañ si sax faatu. Gëstu bee ngi dem si lu bare si wut lu mel na ñàkk wala mut lu mel na garab goo xam ne bu ko nit jëlee dina la mën a aar wala dina la mën a faj. Si wàllu gëstu bi si loolu la nekk. Moytu bi moom mooy moytu yooyu rek, yooyu mooy joxe si li nu gën a xam, li gën a fës. Léegi nag am na ci li xew Amérique, ñooy gis ni peut-être nit mën na ko am ci wàllu sëy. Loolu aussi nit ñaa ngi koy gëstu parce que liñ ci xamagum bareegul, waaye gis nañu ñaar ba ñetti cas yoo xam ni daal yaakaar nañu ni ñooñu li leen ni ñu jotee feebar mooy sëy. Donc aar aussi ci wàllu sëy mën na mooy beneen yoon bi nu mën a tax pour aar.
Réew yi fii ci Afrique nag dañoo war a def seen kéemtalaay kattan soqali njàng mi nga xamante ni jëm na ci wàllu gëstu, wàllug technologie di xarala yi, ndax lañu seetlu sax mooy résolution bi nga xamante ni amaloon nañu ko ci 1980, lu toll ci ñetti réew képp ñoo ko jëfee ci Afrique. La ñu bëgg nag mooy réew mu ne 100 boo jël benn ba na nga ko jagleel wàllug science yeeg yu ni mel. Fii nag ci Ndakaaru ñu di fa amal ab ndaje ñeel loolee. Leeral yi ak Mame Biram Diouf.
Afrique du Sud, Égypte ak Kenya, ñetti réew Afrique yooyu rek ñoo sàmmonteeg plan d'action bu Lagos jëm ci financement science, technologie ak innovation. Ki ko xamle di docteur Martial ci ba Association pour le développement de l'éducation en Afrique doon dajeek taskatu xibaar yi. Dañ ni woon ngir ñu am ay coppeeku yu am solo, réew gu nekk ci Afrique war na jël 1% ci PIBM, waaye ba jamono ji ci 54 réewu Afrique yi, ñaar jàpp ba ñett rek ñoo respecté loolee, muy Afrique du Sud, Égypte ak Kenya. Ndool xale yu jigéen yi teel a dugg ci néegu sëy ak it métital ak ñawteef yañ leen di faral di teg, loole lépp nag di lay gàllankoor fa ñu bëgg science àgg, ndax xale yu jigéen yi bëgg a doon ñaareel scientifique, seen njàngu dina yàqu. Daaw moo xam sax ren, waxuma la sax ab résolution waaye ab délibération la ñu def, lépp nag ngir sëyu xale yu teel yooyee ñu dakkal ko. Ñi ca gën a am chance ñoom sax war a mën a bàkku gannaaw ba ñu bokkee ca jigéen ñu néew ya nga xam ni doon nañ scientifique. Noone ministre de l'Enseignement supérieur di Mary Teuw Niane delsi ci ngënaayu programme d'appui à la promotion des enseignantes chercheurs.
Ce programme a
Programme bi ci diggante 2013 ak 2016 lu toll ci 500 million def nañ ko ci, lépp nag ngir may jigéen ñi ñu mën a àgg ci ni mu gën a gaawee ci grade professeur titulaire, ndax balaa ngaa nekk recteur il faut que nga doon ab professeur titulaire.
Titulaire.
Sénégal am ay programme yu mu taxawal ngir jigéen nag ñu gën ko dooleel ci wàllu science. Li des rek mooy programme yooyee sax te it amal njëriñ bu baax askan wi.
Waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi, muy nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci mbayum soble mi fii nag ci Sénégal, ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe. Nee nañ nag Agence de régulation des marchés daf leen seetaan ci li xew, muy nag ay toni toni soble yoo xamante ni ñu ngi koy dugal fii ci biir réew mi, te loolee seen pertement la, te li ci am sax mooy ñi ngi fees dell ak i bor. Mamadou Sall moo wax ci seen tur, ñu teewlu ko ak Salif Sow.
Dañoo waxoon soble importé ba arrêté nañ ko depuis le 19 février. Loolu nag amut, ndax la tax amut mun na koo gëm. Démb 6 conteneurs wàcc na fi, tey 6 conteneurs wàcc na fi. Dakar yëpp mu ngi inondé ak soble importé. Nekk fi mi ngi doxee ci 40 dërëm, te lu ñu gën a yéem Mooy soble tubaab di nga koy jaay 600 francs ak 450, te kenn du wax nañ ko dogal njëg. Soble mbay bu ñëwee ñu ne ko dogal njëg la tax xanaa du Sénégal. Bay nañu suñu bay bu mu ñor te mun na koo jaay, te état bi moo waxoon képp ku bay ci réew mi dana jaay ci biir réew, te ay sénégalais lañu nekk, ay doomaanu sénégalais war tekk ci réew mi, war joxe suñu contribution ci biir na Sénégal di doxee. Duñu bay pour jaay, bay nu pour jaay. Noo ngi ànd ak yi jafe-jafe yoo xam ne tey ci banque bi la ñu jëlee ay bor, ci banque bi la ñu jëlee bor yi. Am na ñoo xam ne seen fonds propre lu ñu jël dal di ko duggee ci campagne bi. Bascule yi tey ñu ngi nii, amul benn bascule ba nga xam ne pesé na fi. Noo ngi lancé appel na président de la République nu ñu arrêté soble bu ñu écoulé tey, te état bi jël disposition yi nga xam ne moom moo nécessaire ci mbiru soble bi. Ñi nga xam ne ñoo fauté, ñu sanctionné leen.
Ñu wax ci wàllu politique, Parti socialiste nee na kalaame na ca yoon contre X. Loole nag gannaaw fitna yi nga xamante ni nemmeeku woon nañu ko ci màkkanam ci njeexitalu ay bis bi. Waaye nag nañ jàpp ni groupe de travail bi nga xamante ne ni ñoom ñoo yëngu lépp lu jëm ci wàllu discipline, nee nañ nag dinañ teg ay daan bu ñu noppee ci liggéey bi nga xamante ni ñi ngi koy def. Démb nag ñi ngi doon amal ab ndaje. Ndaje moomee Ousmane Tanor Dieng moo ko jiite woon. Waaye nag ñi nga xamante ne seen tànk dëggu fa bokk na ci Khalifa Sall ak Aïssata Tall Sall. Pafara Ñinga.
Gannaaw coow yi ak jaamarloo yi nga xam ne amoon nañ samedi bi weesu, ñi nga xam ne ñoo nekk socialiste nag nee nañ porté nañu plainte kii di Alaxam. Ñu fas yéene nag teg ay daan yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo def li nu mel, liñ leen di jiiñ nag bëri na.
Jébbal nañu plainte at fa ma xam ne doonee benn muy àttekat bi. Plainte bi nag da ngeen wax lan ngeen di tuumaal. Dañ ne violence, voie de fait, coups et blessures volontaires, injure publique, menace de mort, dégradation de biens privés ak yeneen ñaawteef yoo xam ne yoon daan na ko.
Khalifa Sall ak Aïssata Tall Sall teewuñu woon ci boobu leen ndaje. Seen tur sax boo ko tuddee ñu xaw a gis mer ci kanamu njiit yi.
Khalifa Sall est le secrétaire à la vie du parti, point. Qui est Aïssata? Je vous ai pas entendu.
Aïssata Tall Sall, maire de Podor.
Ah.
Oui.
Oui.
Pas présente aujourd'hui.
Est-ce que vous l'avez vu, vous, entrer ou sortir ici?
Non,
Non, est-ce que, non, vous étiez là, vous étiez là. Vous étiez là.
Socialiste nag taxaw témb ne waaw la ñuy woote ci référendum bi, ndax jàpp nañ ne bile constitution moo gën yépp.
Képp ku bëgg a tànnal Sénégal constitution bu bees bu gën bi fi nekkoon, da ngaa war a dem wote ji. Mooy xam ñi nga xam dañu nekkoon ci Assise nationale la, moo xam ñi gëmoon conclusion wu CNRI yi. Dëgg la naam, lii nga xam ne ni moom moo nekk ci réforme bi, 15 gën naa néew conclusion Assise nationale yi, gën naa néew li nekk conclusion ci CNRI bi.
Secrétariat exécutif national bu Parti socialiste daal di nag ci ndaje loolu waxtaane li nga xam ne noonu la militant war a nekkee ngir jaamaarloo yi nga xam ne ñoo fi amoon ay bés bi passé yu nu mel dootu fi amati.
Cant ak ngërëm ñeel la Pape Fara. Ñi ngi ñu dem ba diwaanu Thiès. Fantasiro moo am ca coalition ba boole waa réew mi ak Parti démocratique sénégalais. Libéraux yi li leen metti, nee nañu bi ñuy samp comité électoral ba kenn dugalu leen ca, dañ leen a seppi ba set wecc. Loolee metti leen. Cheikh Anta Diop lañ ci àndal.
Coalition Réew mi PDS ñu waroon a fas yéene dem nag ci campagne électorale bi daanaka tas na. Ñenn ci waa PDS département bu Thiès doon amal nag jàkkaarloog taskatu xibaar yi, fësal lu nu mel.
Ku ne PDS fii si Thiès amul problème, day nax moroom, parce que dëgg kenn du ko raay. Su dëgg amee dañ koy wax. Y a un problème bi ñuy monter comité électoral bi. Les potentiels responsables, les vrais responsables du PDS n'ont pas été conviés ci montage du comité électoral bi. Moo tax ñu taxaw ne ñoo lànk tey, ñoo lànk ëllëg. PDS dina taxaw parce que c'est un grand parti, dinañu battre campagne pour référendum.
Militants yi ak responsable yi ñoom ñëpp nee nañ daañu wàcc ci terrain bi ngir gën a ñaax askan wi ngir ñu mën a dem wote. Coow li nga xam ne moom moo lëmbee koppar yi nga xamante ne nee nañ dañ koo gis ci gafakay Karim Wade, Mamadou Massaly li la ci tontu.
Affaire Karim Wade bi ñuy wax naan 17 milliards, 17,5 milliards amassé nañ ko, jël nañ ko ci kaleeru ci xaalisu ci ay biens supposé Karim Wade, lenn du ci dëgg.
PDS département bu Thiès noppi nañu, nee nañ daañu amal ay mobilisation di xaarandi leader yi bokk, leader nationaux yi bokk ci Front Non di dikk fii ci diwaanu Thiès 13 ci weeru mars bi.
Ñii nag Front Oui la ñu wax, mooy ñi nga xamante ni dañoo taxaw ngir nag victoire oui am ci référendum bi ñu dëgmal. Jëriñ ji dénk wàllu napp gi ak koom-koomu géej gi ma nga woon ca Sangalkam di sàkku nag ci soxna yooye nga xamante ni nii ñoom ñooy yëngu ci àll bi, ñu def seen kéemtalaay kattan bu ñu yeggee ci référendum ba, nañu fexe nag ba wootee waaw, ndax lañu seetlu mooy politique bi nga xamante ni njiitu réew mi daf ko teg du dara lu dul dimbali askan wi ci lu bare bari. Oumar Gueye, jëriñ ji dénk wàllu pêche, ñu teewlu ko ak Ousseynou Thiam.
Jigéen mooy également fexe ba yoon yi bare ci réewu taax yi ak réewu àll bi, ba nit ñi bu ñu liggéeyee, moo xam ñu bay, moo xam ñu sàmm, moo xam ñu napp, ñu mën a évacuer ci piste de production yi li nga xam ni mooy seen production. Xam ngeen ni Sénégal am na pétrole, am na gaz, am na or. Président jox citoyens yi possibilité ñu mën cee teg seen bët, xam loolu lu muy jur, fan lay dugg ak naka lay duggee. En tout cas fii waa FRAS, les femmes rurales action solidarité, 100% ngeen di voter oui au référendum.
Ñu daal di yegsi nag ci sunu gan, waxoon nañu ko ci ponk xibaar yi, Cheikh Tidiane Gadialo nekk nag nekkoon ki nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu jëflante ak biti réew. Mu jóge nag tukki ca Bénin, demoon teeway fa li nga xamante ni moom mooy faluk njiitu réew ma, moo fa jiite woon kon mission bu d'information et de contact de l'organisation nationale de la francophonie. Ñu dellu di nuyu Cheikh Tidiane.
Waaw, ma dellu di la fay. L'organisation internationale.
Internationale, voilà, de la francophonie, OIF.
OIF.
Njuumte la, waaw, ni ñu ko waxee rek, nga demoon foofu teewee ji li nga xamante ni moom mooy faluk njiitu réew ma. Gannaaw nag ba ñu ca génnee ak second tour ba, nan nga seetloo élection yi foofu?
Waaw, ba ñu fa yegsee, ba ñu yeggee beneen, dañu fa fekk situation bu xaw a doy waar, maanaam carte électeur yi ñu waroon distribuer, maanaam képp ku war a voter nekk citoyen, ñu waroon la jébbal sa carte 2016. Dafa amoon diwaan yu bare, département entier yoo xam ne jotaguñu woon benn carte, te mu desoon 2 fan ñu jublu ci élection yi. Ñoo ngoon vendredi, samedi, dimanche ñu war a voter. Conseil seen cour constitutionnel dafa jàppoon ne ñi am carte 2015 war nañu mën a voter bu dee jotuñu seen carte 2016. Far commission nationale électorale ba jël décision 2 fan avant ne ku amul carte 2016 doo mën a voter. Bañ fa yegsee, ñu xool situation bi, ma taxaw ci nag lu ma mën ak sama délégation, dafay jéego, démarche fu nekk ñu dugg fa, ba après Union africaine ak CEDEAO ñëpp félicité suñu délégation ak ni ñu jàppe woon ci ne problème boobu il faut ñu régler ko. Yàlla def nag samedi boobu ca guddi, comme président commission électorale bi jël décision ànd ci proposition yi ñu ko defoon, ba Yàlla xëpp ci ndox mu sedd, élection yi ñu doxalee ko comme il faut, teg ko lépp ci yoon, ba ñu am deuxième tour boo xam ne léegi dina boole ancien premier ministre Zinsou bu fa nekk ak benn homme d'affaires bu am doole, moo fa gën, moo ëpp alal ci réew ma, tudd Patrice Talon.
Waaw, lu jëm ci loolee sax, ñu ngi ci second tour bi, wax nga ko. Li ñuy faral di seetlu muy fraude, ñu koy faral di tudd ci élection yi, rawatina ak ci réew yi Afrique yi. Est-ce que loolu njortuñu ko fa, ndax transparence dëgg bi ñuy wax am na fa?
C'est que xam nga, Bénin dafa am réputation Sénégal, maanaam ay laboratoire démocratie lañ ci Afrique, maanaam lu bare foofu lay commencer, fa lay doore, fa lañ koy essayer ba xool bu doxee ñu yóbbu ko feneen ci Afrique. Donc ñoom tam réewu démocratie bu mag la, ay réewu intellectuel yu am maanaa, yu am kattan mooy Bénin. Donc boo fa demee tamit da ngay maandu tey xool ni ñuy doxaleeg yooyu. Élection Afrique moom, ay ñi nga xam ne dañuy jëm a forcer, ñi nga xam dañuy ñëw di jënd vote nit ñi, ñëw ak xaalis, ay ñuy jëm voteloo ay xale, ay mineurs, munoo ko presque éviter ci élection yi ñu amagum ci continent bi. Mais boo xoolee globalement, da nga naan bu dee point positif yi, point yu baax yi moo ëpp point yu négatif yi, nañu concentré ci positif bi. Moo tax candidat yëpp, te dama gis seen ni Sénégalais yi def, bu ñu voté, def li ñuy def ba pare, altine ñu yeewu dem liggéeyi, ne tekk tey xaar résultat yi. Loolu la Béninois yi wane. Ma gërëm leen ci, félicité leen ci, et puis am ci mbégte bu mag, parce que man panafricain la. Réew bu ma dem ci Afrique, je me sens chez moi, damay xalaat ne maa ngi sama réew, maa ngi sama dëkk. Donc fierté boobu am naa ko ci Béninois yi.
Réew boo dem ci Afrique, nga demoon tamit Centrafrique bu yàggul, foofu it nga doxoon fa, nga demoon fa ngir dox tànku jàmm. Am nga fa nag koo xamante ni jot ngeen gisee, ñu gën ko xam ci Noureddine Adam bu Front populaire pour la renaissance de la Centrafrique. Ndax mën nga ñu wax yan condition ngeen gisee yéen ñaar?
C'est-à-dire que kii, xam nga ne OCI, Organisation coopération islamique, daf ma dénkoon dossier Centrafrique. Bañ fa jógee sax léegi yaatal nañ ko, nee nañ lépp lu jëm ci Afrique def nañ ma envoyé spécial pour.
Pour ma dimbale leen ci problème Afrique. Loolu moo tax sama tànk bare loolu bitim réew, ba sama yenn mbokk Sénégal yi di ko jooytu ne ma toogal ci réew mi fii tamit, problème yaa ngi fii pour ñu jàpp ci. Incha Allah dinañ ko def. Mais ci biir loolu, bañ ma dénkee Centrafrique, li ñu njëkk wax mooy def leen attention, xeex bi am fii boolewul ay jullit ak ay catholique rek, dafa am yeneen problème yu ci rax. Depuis indépendance réew ma dafa kiiwul te teeyul daal, problème yi, coup d'état yeeg guerre civile yeeg ñoom seen. Donc ba ñu de bëggee def référendum bu njëkk bi ci constitution bees bi, ki ñu naan Noureddine Adam mi nga xam ne mooy jiitee ay musulmans, ay rebelles musulmans, mu ne élection du fi am parce que seen li ñu doon jooytu ñoom en tant que jullit, kenn joxagu leen seen cër bi ñu xam ne war nañ ko am ci réew mi. Donc mu presque mu tere référendum bi am. Alors ma contacté secrétaire général OCI, ne ko xoolal, il faut ñu waxtaan ak Noureddine Adam mu bañ a tere élection présidentielle.
Seen gise Yomboon na.
Ah, dañ ko laaxarti ne xam nga diplomatie ak relation internationale dafa am toujours nooy doxalee, munoo wax say source ak munoo wax noo doxalee, comme yéen journalistes yi ni ngeen mel ci source.
Très rapidement, ak li nga xamante ne dox nga ko fa, est-ce que tey mën nañu yaakaar ne jàmm mën na dellusiwaat foofee ci réew mi?
Non, ba Noureddine dañ ko signaloo accord ne mu ne bàyyi na ngànnaay yi, bàyyi na xeex bi, na gaa yi def élection yi. Moom sax mi ngi jéggalu ci li mu ne woon day xaaj réew mi ci ñaari réew, benn réew mi nekk réewu jullit, réewu catholique, mu ne génn na ci partition. Ba léegi Noureddine mi ngi coopérer di collaborer, Nations Unies ñëpp, gouvernement ba ñëpp félicité ci liggéey bi ñu ci def.
Muy lëkkaloo. Ñu wax ci Référendum bi également, référendum bi, yow ne nga déedéet ngay wote, lu tax?
Mais li tax ma naan déedéet, parce que Sénégal quand même dafa am lu ñu Yàlla may. Depuis 1848 Saint-Louisiens yi ñu ngi doon voté. Sénégal yàgg am tradition démocratique. Li ma xaw a naqari, muy tiis ci man dëgg, mooy loo xam ne bu ñu toogoon waxtaan ko entre Sénégalais, mën nañu juboo ci kàddu ci lu bare. Président Macky Sall da bokk ci suñu génération, dama comprendrewul nu muy mën woo Sénégalais yi ci lu am importance lu toll ni constitution, ba pare mu boole ci 15 ponk yoo xam ne dafa important ci réew mi. Mu xëy loolu yëpp mu yëgal ñu ko, organiser ko, ba pare jot yegg ci élection yi, lépp ci benn weer, ci 30 fan. Li wala fi naan lu ñuy daw bay daanu nañ tey. Tey boo jëlee n'importe quel Sénégalais ku ko weddi na def sondage ne ko yan 50 point, yan 15 point la Macky Sall di laaj pour nga ne ko ci wii. Néew na ci Sénégalais yu la ci mën wax juróom wala 10, parce que amuñu temps, amuñu jot toog waxtaan. Loolu nag daf ñu naqari. Ñu ne président reportel référendum bi, Sénégalais yi toog waxtaan. Ñu bañ. Visiblement li ñu naan passage en force, mooy jaay doole, gaawantu def li nga bëgg a def. Loolu la ñu bëgg a def. Moo tax ma ne avenir u Sénégal, jeunesse su Sénégal, réewum Sénégal ak exception bi ñu nekkoon. Premier problème bi président am mooy diggaatee ne dina jël mandaam 7 at, delloo ko 5 at. Te fii Sénégal, balaa ñuy wax constitution, balaa ñuy wax leneen, ba ci ñoom Souleymane Baal ba léegi, gor ci kàddoom, gor day respecté kàddoom. Loolu Sénégalais yi dañ ko gëm. Loolu boo jëlee teg ko fële, ñuy wax wax jooju parewuñu, ngeen ne léegi référendum bi 30 fan lañ leen may, gaaw leen, dañ koy def rapidement. Moo tax ma ne Sénégal ne leen ko déedéet, ne leen ko déedéet, du nii lay doxalee. Président moom moo réew. Li Sénégalais naan borom réew mi, erreur bu mag la. Njiitu réew mi la, moom la ñu dénk suñu réew pour mu yoreel ñu ko. Donc moom moo ñuy liggéeyal, ñun liggéeyal luñ ko. Donc sur cette base, bu defee erreur boobu, dañ ko naan président, li nga def du yoon. Démocratie, peuple bi moom pouvoir bi daf la ko dénk pour nga doxale ko nii ak nii. Donc sur cette base, ñu ne ko da ngay arrêté, ñu dem voté ji non. Bu ñu voté non ba président gis résultat bi, xam ne ni mu doxale du noonu, mu ñëw rëcc ko ci kanam askan wi. Nit ñi toog nag door a waxtaan pour ñu am vraie constitution, parce que lii ñu jëm nii du constitution.
Mu mel ni seen gis-gis wute na. Moom waaw la wax ci référendum, yow nga ne déedéet. Également yaa ngi ŋàññi un peu li nga xamante ni moom mooy mandat bi. Ndax mën nañu wax ni seen ànd fi lay yem?
Yàllaa xam. Benn affaire daal xam naa ko, du ma jaawale ay agenda. Benn agenda leer na, mooy agenda constitution bii nga xam ne doxale na ko nii. Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, te wax naa ko ba mu leer. Te gor buy wax dara na ko wax ba mu leer. Maintenant nag, bu ñu jógee ci loolu, ñu def forcing boobu ba pare bëgg continuer doxale réew mi ni ñu koy doxale, am na yeneen point, maanaam yeneen agenda yoo xam dinañ ko yëkkati, dinañu wax effectivement ndax ànd bi foofu la mën a yem wala. Mais seetlu naa ne ba ñu defee loolu ba léegi, am na ñoo xam ne perte nañ seen sago, ñu ngi wër di saaga nit ñi di xuloog, nekk ci internet bi di yuuxu. Sénégal réewu jàmm la, réewu démocratie, kenn mënul xoxatal kenn. Nit ñi dañu tey ànd ak seen sago. Bés boobu, bu ci Yàlla àndee, le 20 mars, peuple sénégalais ni mu ko mos defee ak maturité bi ñu ko xamee, dina ñëw voter non, ñii voter oui, ñu boole loolu yëpp natt ko xool. Bu dee non yi ñoo gagné, ne leen waa oui félicité, ne leen yéen a am ndam. Léegi nag, bu dee oui moo gagné tamit, nañu toog rek en tant que sénégalais, ñu waxtaanee ko, xool, trouver solution. Sénégal moo gën lépp.
Moo ëpp Macky Sall, moo ëpp Cheikh Gadio, moo ëpp keneen ak keneen. Fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Donc nañ góorgóorlu sàmm suñu réew, dem ci élection yi nag. Malheureusement, ni mu ko doxalee du yoon. Du ñu sax am temps discuter, du ñu am temps teg mbir mi ci yoon, waxtaan ak population ba ñu comprendre. Woteloo ay Sénégalais lu ñu xamul, génne xaalis bi ñuy wax ay millions di ko jox ay comités électoraux, naan ay milliards dégg nañ ko. Loolu dafa ñaaw ci réew mi, loolu waru fi.
Mbirum également bulletin de vote yi, bëgg naa nga àddu ci, ndax indi na aussi ay gis-gis yi wute, ndax dañu jàpp ni bloc du oui bi ñoom seen bulletin de vote dafa gën a ràññeeku buñ ko méngalee ak bloc du non bi, ndax couleur ba nee nañ weex la, rose la, rose clair, ñu jël weex teg ca. Yow noo jàngatee image boobu?
Xam nga, man da mbirum communication daf ma intéressé. Loolu d'abord, bu ñu jaaroon yoon, bu dee élection la, ñii dañu war a wax oui, ñuy wax non, dañuy wax camp du non, camp du oui, nañ toog ñu d'accord ci bulletin yi. Loolu mooy yoon. Sénégal fii du yenn réewu àdduna bi nga xam li ñu naan république bananière. Mbir mi da nga koy teg ci yoon. Un, defuñu loolu. Deuxièmement, bu ñu choisir les bulletins boo xam ne leerul, baaxul, te ñoom ñu choisir seen bopp bulletin bu leer, boo demee da nga naan sa gars yi: bu ngeen duggee, bulletin bi leer bi, bu weex tàll bi, bu xam ne rafet nga mën ko gis, boobu bàyyi ko foofu, nga jël beneen bulletin bi. Donc à la limite, en terme de communication, du yàq dara. Nu ñu ko mënti defee, mën nga leen ne rek expliquer sa bulletin nu mu mel. Bu leerul seen bopp, bulletin ba nga xam dañ ko defar ba mu yànj, teg ko pour jox ko nit ñi, nga leen bàyyi leen jal boobu foofu mu gën a jàlle, nga jël beneen bi dem dugal ko.
Dinañ dellusi si beneen laaj, waaye loolee gannaaw élément bi lay doon, mu aju nag ci forum bi nga xamante ne waroon nga ko organiser ak budget bi nga xamante ne moom lañ ci xayma woon. Ñu daal di kon mu ñu yeggale ko, mu mel ni kon élément ba sax sotteegul. Ñu daal di wax nag ci forum boobu, ni ma ko waxee, nga waroon ko organiser. Budget ba nee nañ 100 millions la, 100 millions. Forum bi gannaaw bi dañ ko retiré. Yow loolu noo
Waa, xam nga, man nag kenn xamuma waxu ñàkk fayda ak waxu xale, parce que quand même passé na âge boobu. Lépp lu jëm ci forum, du ñu wax ay waxu constitution ngay tontu forum. Mag kilifa day nekk kilifa. Waxu forum bi dafa jotagul. Forum fii ak décembre, on a le temps. Nañu régler 20 mars ba pare, après ñu jublu ci waxtaanu forum. Beneen affaire bu ma ci bëgg yokk mooy forum bi, ñi ko fi indi ak ni ñu ko doxalee ba Sénégalais yi am ci ndam, réew mi am ci ndam, ñëpp kontaan ci. Bu wax waxam jotee dinañ ko wax. Mais xam nga, ñu naan la non référendum, ngay indi ay waxu forum. Kilifa day nekk kilifa. Fa laa mën a yem pour l'instant. Te honnêtement nag, loo xam ne waxuñu ma ko officiellement, ñu ngi ko teg ci internet beeg ñoom seen, xam nga ni ñuy def rek, manipulation yeeg neexal fii, génn leen ma lii ak yooyu. Kooku Cheikh Gadio kam yëfu xale. Ku koo xam ne da nga am aspiration, bés bu la Yàlla dénk réew mi nga jiite ko, doo ñëw di def ay yëfu xale yu demee noonu. Franchement, loolu intéressé wu ma fi mu
Ñu di ko jaajëfal bu baax, docteur Cheikh Tidiane Gadio, nekkoon jëwriñ ji dénk wàllu jëflante ak biti réew fii ci Sénégal.
Am na loo tuddul nag, mooy luy jot jot na, moom ma taxoon toog fii tey, ah, MPCL, suñu mouvement, waaw.
Mi ngi noonu, kon ñoo ko déggandoo. Ki nga xamante ne nag moom mooy Youssou Ndour demoon na nemmeeku ji imam ratib bu grande mosquée. Loole nag ànd ci ak fekkee ma ci boole, mu am ay kàddu yoo xamante ne nag dénkaane na ko foofu, moom Youssou Ndour. Ñu teewlu ay kàddoom.
Dañu ñëwoon tey jii maanaam pour démarrer li nga xamee ne que mooy sunu communication ci leeral li nga xamee ne que mooy réforme yi ñuy yóbbu ci référendum mu 20 fan ci weer wi nga xamee ne que mooy weeru mars. Biñ ñëwee nag seet si imam tey, moom la ñu démarrer pour maanaam expliquer point yi, wax ko sunu gis-gis, li tax ñuy voté waaw, mooy maanaam oui. Li ñu gëm ne que réforme yi du réforme kenn, réforme réew mi la, lu am solo la. Donc ñu rafetlu lool ni nga xamee ni que noonu la ñu recevoir, ñaanal ñu, jox ñu conseil, war ñu ay yoon yoo xamante dañ ci mën a jaar. Parce que fii la lépp di démarrer ci Ndakaaru, fii mooy grande mosquée. Di wax Sénégalais yi ne que référendum bi, ba bés biñ koy def, dañu war a continuer di leeral, parce que am na ñoo xam ne ay yàqkat lañu, dañuy dugal ci bopp nit ñi yoo xam ne bokkul ci yëf yi. Moo tax leeral gi nga xam ni que moom la fekkee ma ci boole jóg, dafay dugg fu nekk, dina dem seeti ku nekk pour leeral mbir mi ba kenn bañ ci dugal lenn loo xam ne dafay indi jiixi jàq ci bopp nit ñi. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko gërëm, di ko sant ak ñi ñu fi fekk yëpp.
Kon mu nekkoon kon kàddu yi tukkee ci Youssou Ndour, demoon ak fekkee ma ci boole, fas yéene leeral lu jëm ci référendum boobee ñu dëkkmal. Ñu daal di yegg si ci xët yu njëkk yu yéenekaay, ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dañu ne kuy jooy munta nax kuy jooy. Karim Wade nga koy jëm nag. Xool leen xët mu njëkku la témoigné ca kaso bu Rëbës ba ñu ko denc, moom Karim Wade, di ko toppee teranga julewul. Fa la bindee ab bataaxal jaare ko ci awakam, di sàkku ci askanu Sénégal ñu woote non ci référendum yi, non ngir forcer nit ñi lu ñu wax ñu jëfe ko, góor ca wax ja, non ngir kilifa yi nekk ci réew mi di wax ba noppi di ko weddi jeex ci réewum Sénégal. L'Observateur nañu Karim Meïssa Wade, donte ma nga ca kaso bu Rëbës yi, terewul boole ne boppam ci làng gi nga xam ne moo ëmb ñu jug taxaw ne référendum yi 20 fan ci weeru mars yi du fa jàll. Mu di waa Front Non, coalition ñaani bañ na, coalition gor ca wax ja, waa C20, mu di cadre de concertation de l'opposition, ak waa Front patriotique défense république. Ñoom ñëpp, L'Observateur nee nañu ku ci nekk ba du ma noonu lépp. Mu di Karim Wade ma ngay rafetlu la ngay liggéey. Walf Fadjri nañu Karim Wade jox na gaañam yi ndigalu ñu woote non. Populaire xëy dëggal xibaar boobee, Karim Wade nee na non. Libération nañu yóbbante galgal ubbul lamp ne Karim Wade ba muy wax loolee ma ngi ko waxee ca kaso bu Rëbës ba nga xam ne fa la ñu ko denc. Le Soleil moom xëy wax ci moom Karim Wade ak 17 milliards yi nga xam ne nee nañu nguurug Sénégal jël na ko ci Karim Wade, mu jëm ci dabu gi ñuy dabu alal ji mu yore moom Karim teñ na la wool di mbirum traque des biens mal acquis. Yéenekaay bi xëyee ab communiqué bu bawoo ci présidence de la République, jóge ci ñeenti avocat yi layool nguurug Sénégal ci diggam ak Karim Wade. Ñu leen di nittali keroog ba ñu janook taskatu xabaar yi yëf yaak na mu demee. Foofee sax yéenekaay bi nañu fa la ñu xamle li ñu jëlee ci Karim Wade ba xayma ko ci 17 milliards. Ñaara ngi ñoo xam ne bu ñu moytuwul tama du leen ëppi buum. Walf Fadjri nañu moo di Khalifa Sall ak Bamba Fall, ñoom la Tanor di diir. Démb waa Parti socialiste woote nañu seen dajeb secrétariat exécutif national extraordinaire ngir waxtaane intifada gi woon keroog samedi ca maison du parti. La ñu fa tënkee, Walf Fadjri nañu bokk na ci plainte contre X. Buñ ca noppee taxawal commission boo xam ne day déglu Khalifa Sall ak Bamba Fall. La Sénégal nañu léegi nag waa Parti socialiste fa ñu toll moo di di weerante ak di wërante. Ousmane Tanor Dieng nañu ci xët mu njëkk journal bi: li ma xam ba xam ko daal moo di ay daan yu tar ci wàllu politique ak wàllu yoon dinañ ko teg ci ndoddal ñi nga xam ne ñoo andi woon fitna ji ca maison du parti. Mamadou Kani Bey di responsable Parti socialiste, doo nit maire bundu la nii ci xët mu njëkk yéenekaay bi: lii dëgg tey dëgg mooy Ousmane Tanor Dieng ci boppam moo war a tekki ndombal tànkam. Tanor dafa war a démissionner. Enquête dina kay nañu waa Parti socialiste ñoo ngay wër ña salfaañe woon seen dajam keroog ma. Abdoulaye Wilane mi porte parole parti bi nañu ci xët mu njëkk journal bi: ñi def looleek ñi leen ko santoon nañu wàcc te xam ne mbir mi lu ci waay góobe woon rek danga ko gar. Jean Baptiste Diouf nañu ci journal bi: Bamba Fall wuyu la, wandaal la te bandi la. Populaire nañu criminel yi doon saax-saaxe kilifay Parti socialiste yi keroog ca daje bureau politique bi ak ñi leen ko def la woon, ñooñee la ñuy wër. Abdoulaye Wilane bu Parti socialiste nañu yëf yi du woon xeex ci diggante pro kii wala pro kee. Ay saay-saay ñoo fa ñëw songu saal bi, bëggoon a sànk lu toll ci 192 di ay membre ci bureau politique bi, te loolee duñu ko seetaan, duñu ko bàyyi mu jàll. Képp ku ci mere Macky Sall baa nga am loo bëgg a régler ak moom, xaaral ba élection 2019 yi nga dem lijjanti ko ak moom. Moom Macky Sall ma ngay lijjanti nu mu tasee kër Khalifa Sall, mu di coalition Taxawu Ndakaaru. Direct Info nañu Macky Sall ki gaayam li ñuy fexe jamono ji moo di fexe ba maire yi nekk ci coalition Taxawu Ndakaaru ñoom ñëpp woote wéy ci référendum yi. Fexe nañu ba jàpp Jean Baptiste Diouf mi maire bu Grand Dakar ak i at sumem, ñoom wéy la ñuy woote. Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, soriwu ko, ñoo ngi yoot kii di Babacar Mbengue bu Hann Bel-Air, lépp rek ngir ak wéy ci référendum yi. La Tribune nañu référendum yooyee waa Touba xippe xool lañu ci am, amuñu ci defar, amuñu ci yàq. Touba neewuñu wéy, neewuñu non. Noo gi bu ko yóbbulee wéy ji, Macky Sall nee na nañu fexe ba aw turam nañ ko keccet ci mbir moomee ba mu set wecc. Wax jaa ngi ci L'Observateur. Journal bi nañu ma ngi ko waxee démb ci télévision bu nekk ca Dubaï, ñu naan ko Dubaï TV. Macky Sall ne référendum yi buñ ko lëkkale jëmi président, mu teg ci ne engagement yi mu jëloon moo di wàññi mandat njiitu réew mi, jëlee ko ci 7 at yóbbu ko ci 5 at. Macky ne loolee ba léegi yéene jaa ngi fi.
Ñu jaajëfal Mamadou Mouhamed Ndiaye, sant leen yéen it farewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dana fi teew 19h30 ak 20h ci yeneen jotaay xibaar. Kenn dalug jàmm, ñu di leen ko ñaanal, di ko sàkku ci yéen.